Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës rek bokk ci matuwaay yi ñu fas yéene jël yépp ngir nag askan wi di ñu jànkonteel ay jafe-jafe ci li boulanger yi namm tamuy nag yokk njëgu mburu bi, jëlee ko rek 30 dërëm yóbbu ko ba ci 40. Loole nag ñu ne dinañ ci jël ay matuwaay na mu gën a gaawee. Directeur bi ñu dénk wàllug njënd mi ak njaay mi, di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. Tolluwaay mbas mi ci réew mi tey nag, ci 1170 test yoo xamante ne def nañu ko, 145 ñoo ci am jàngoro ji. Ci lim googeet 119 di ay jege, 26 bokk ci wàllantu googu ñu xamul. Kaffrine nag am nañu seen ndeeteel gu njëkk ñeel mbas mi. Mu nekk nag benn waay buy doon toll ci 60 at nag, gannaaw ba ñu ko testé positif. Moom moomu sax ñu ne ñi ngi ko doon fajee ca këram. Ñu waxit ci wàllu ko drogue ak lu takku li nga xamante ne nag kon douane teg na ko loxo ca Tiwaawan la yëf ya xewee. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy éléments yu commissariat urbain sax laay wax yu Tiwaawan, ñoom ñoo daal di rek kon teg loxo ñi nga xamante ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu. Commissaire ba nag ci jëmmi boppam di Baara Niang nee na nag loolu boo seetloo dafa gën a yomb ci dëkk bu sell boobu, te dara waralu ko lu dul moto Jakarta yi. Ca Mali moom lu toll ci juróomi njiitu réew yu Afrique fare saw jant nag ñoom ña nga fa, bokk na ci njiitu réew yooyu président Macky Sall ñi ngi leen di xaar ca Bamako ngir nag ñu yegg fa ba mën a waxtaan jàmm am ci diggante kujje ga ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew ma, gannaaw nag ay jaxasoo yoo xamante ne nemmeeku nañ ko foofu ci wàllug politique. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu tàmbali ko rek ci tënk ak taskatu xabaar bi nga xamante ne nag gënoon nañ ko xam ci Kader Diop rek moo daal di kon dëddu àdduna nag. Moom moomu ñu yëgee ko nag ci xibaar. Moom moomu ci fàttali mu nekk taskatu xabaar, wax naa ko, doon liggéeyee ca rajo Sénégal. Kader Diop nag jiite woon na bureau bu agence France Presse AFP fii ci Ndakaaru. Kader Diop ba tey it nekkoon njiital conseil pour le respect bu soxal wàllu éthique ak déontologie CRED. Waaye tamit ñu gis ni gannaaw bi moom mujjoon naa nekk rek maanaam kenn ci tribunal des pairs bu CORED. Mu nekk nag liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko ci tasum xabaar. Moo daal di dëddu àdduna, ñuy ñaan rek suñu borom daal di koy xaare kon ca àjjana ya gën a kawe. Ñu daal di des nag ci ni ma ko xewoon ci ndoxteel li, muy jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko ci wàllug mburu ak li boulanger yi namm tamuy nag yokk mburu mi, kon jëlee ko ci 30 yóbbu ko ci 40. Ñu ne nag dinañ ci taxaw daal ba loolee du am, ndax du jamono yokk ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñenn ci askan wi ñu ngi koy joytu. Directeur du commerce du ñàkk ngeen dégg ko ci biir xibaar yi ci kanam tuuti lay doon. Ñu wax rek ci mbas mi. Mbas mi nag ak tolluwaay bi ni ñu ko xamee nag ci 5000 yoo xamante ne def nañu ko ci test yu toftal 170, 145 ñoom ñoo ci amee jàngoro ji. Ci lim googu it gis nañu ni 119 ay jege lañu, 20 cas ak 6 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Am na nag ñoo xamante ne ña nga ca réanimation, xayma nañu leen ci 47. Ñu teewlu docteur Mamadou Ndiaye ñu dénk ko wàllu fegu gi.
Ci 1170 test yu ñu def, 145 ñoo ci positif. Ci ñooñu 119 ñoo ci cas contact, mooy malade yi nga xam ne feebar bi dafa fi ñu ko jëlee mooy dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 26 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne fi ñu jëlee feebar bi dañoo xamul ku leen ko wàll. 62 si malade yu entré hôpital, yu entré woon hôpital, wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 47 ñu ngi ci service de réanimation yi. Benn malade ñàkk bakkanam ni ki démb alarba 22 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ci hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 9266 cas.
Ma ngoog, ñu wax rek ci wàllu mbas mi ba tey, des ci yegg ba fële ca diwaanu Kaffrine nag. Kaffrine nag am nañu rek seen ndeeteel gu njëkk ñeel mbas mi, mu soxal nag benn waay yoo xamante ne mi ngi toll woon ci 60 at. Gannaaw bu mu amee mbas mi sax, moom moomu ca këram nag la ñu ko wàcc woon di ko faj, waaye gannaaw bi mu daal di rek kon dëddu àdduna. Omar Ndiaye la ñuy fekk ji ca Kaffrine.
Mi tàmbalee ba léegi ba tersi ci diwaanu Kaffrine, mi ngi doog a am kenn ko xam ne fi la dëkk ñàkk bakkanam, mu di ab góor bu ay atam leer ak 60. Gannaaw bi mu nekkee ci këram ñu doon sàmm wér-gu-yaramam, foofu la ñàkkee bakkanam. Fi mu toll ni nag fii ci Kaffrine, 14 malade yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci hôpital bu Kaffrine bi ñu doon traité malade yi, 10 wér nañ ci ba delluwaat seeni kër. Ñi ca des nag ñu ngi sàmm seen wàllu wér-gu-yaram. Ci loolu sax moo waral kilifa yi ngànk wàllu mbas mi ci diwaanu Kaffrine di sàkku ci askan wi ñu sàmmanteeg solo masque bi. Moo tax sax jamono ji police bi nga xam ne commissaire Balde moo ko jiite fii ci diwaanu Kaffrine di wàcc ci terrain bi bis bu ne ngir saytu wàll wu ni mel.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Omar Ndiaye. Ca ginnaaw raay moom gis nañu ni lu soxal nag séddale gi ñeel dund gi nguur gi jagleeloon askan wi ci jafe-jafe yi mbas mi nag foofee ca ginnaaw raay, gis nañu ne bokk na rek kon ci gox yi nga xamante ne njëkk nañoo séddale rek li nga xamante ne moom mooy wàllu dund yi, daanaka ba ñu bari nag jote woon ca, waaye tey dañoo delluwaat rek ngir xooli nag askan wa ñoom naka la ñu def gannaaw ba ñu jotee seenu dund. Ñu ne nag yëf yi dafa teel a jeex. Loolee mooy li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ca ginnaaw raay. Loolu nag ñu ne li ko waral dafa bari, askan wa ñoo yëkkati ay kàddu di ci wax. Habib Faye la ñu ci àndal ak Modou Diop ñoo ca yeggoon.
Ci école bi lañu tàmbalee séddale dund gi l'état gi jël jébbal ko ña nga xamante nit dañu loru ci mbas mi. Fii ci ginnaaw raay lañ dooree mbir mi. Tey jawriñ gi di Mansour Faye wax ne dajal na Sénégal gépp, séddale na mbir mi nañ ko ko waxee woon, waaye njaboot yi gisuñu ci ñoom benn yoon seen bopp, naam itam jotoon nañ seen wàll.
Quelque part état bi waroon na gën a mën a yokk loo xam ne parce que corona bi dafa nekk loo xamante ni dafa touché famille, père de famille yu bëri, parce que pratiquement 3 mois yi nii yoo xamante ni liggéey amul daal.
Sant nañ Yàlla, julli ci Moustapha, ndax kër gi ñeent dépassé fay dox, kenn la ñu jox. Ñu sant Yàlla nag te xam ne bañ juddoo yàgg na te daray buur mosu fee dugg, mosuñoo séddale lenn ba mu dugg fi. Guleet bii la fi mos a duggee.
Jot seen wàll baax na, xaaruñu woon li ni mel naam, waaye tamit lii de dafa jotewul ba tax na itam anam ba ñu ko jëfandikoo nii la.
Ko Yàlla jox aw turam menn moom mu am ko, mu séddoo ko ñeenti famille fi bokk nekk rek nag, ku ne mus te xam ne gor danaan ñamuma waaye du ne doyalu ma, ndax ku dund ba déwén lekk ba déwén.
Lañ cey ñaaw lu bari na ci boobu leeg séddale, ndax am na ñoo xamante ni jotuñu. Mbir mi du njaxanaay la amee, waaye ñoom ci seen bopp mit nee nañ daal sant Yàlla doon na lu war ndax xaaruñu ko woon.
Bu jaaree yoon di jaaru suñu côté yoon, man de suñu côté jaaru fi ci yoon, ndax lu yaas yi amuñu, ñeneen ñi dëkk ci biir kër gi amuñu, te ñeent dépassé dox ci biir kër gi benn fi dugg. Matewul 10 fan bay mate weer, ndax kuy sóor ba ca 3 kilo barigo ceeb ñeent bokk ko, ku ne loo am 25 kilo.
Comité de suivi bi def na liggéeyam, ñëw ceytu bi mbir, waaye des nañ koy xaaraat xool ba xam naka jëwriñ gi waxee ne séddale gi daj na. Ñoom itam ñu fas yéene def ab rapport ci noonee. Njaboot yi nga xam ne ñi ngi yeewoo fii ci diwaanu ginnaaw raay, ñoom bokkoon nañ ci ñi njëkk a jot. Ñu ne sax bileg dund matut 2 weer, 10 fan sax matenewu ko, tax na itam seen.
Ma ngoog Abi Faye, ñu koy jaajëfal. Ñi it ña ngay wooteek wàllu ne nag séddale gi ñeel fond force Covid boobu ñu tegoon it du ñëpp ñoo ca jotee. Bokk na rek ci kuréel gi ëmb plasticienne yi yu Sénégal ci wàlluk aar la. Ñu ne nag bu ñu sañoon daal yëf yi dana doon tëddee njaaxaanaay, ndax ba nëga ni ñoom soxna yooyu ñi ngi ci jafe-jafe, te mbas mi ku ne xam na ni li mu wàcc ci jafe-jafe ci secteur yi dafa bari lool. Ñi ngi doon sax ñoom naqarlu li ni mel, waaye tamit gis nañu ne 8 ci plasticien kon bu ñu xoolee dafa mel ni ñoom daal ñoom ñoo rek daal di dund métit yooyu. Ak suñu xoolee nag seen lim daanaka ñu toll ci 94. Dañu ci ànd ak Ibou Diouf.
Ñoom nag dañu ne duñu jëfandikoo ay morceau yu xonq, wante tableau bu mel ni la ñuy jëfandikoo, toftal ci seen signature ngir fësal seen ñàkk ànd ni ñu amal li nga xamante ne mooy fond bi ñu jagleloon artistes yi ak wàll bi nga xam ne artiste plasticien yi loolu lañ doon xaar.
Léegi ñu ne dañuy def sélection. Pourquoi ñuy sélectionner benn? Pourquoi ñu jënd ay œuvre? Xaalis bi pour jàppale artistes yi la. Ba tey ñun tamit ba ñu nangoo ne sélection Suñu xalaat ñun dañu xalaatoon ne artiste bu joxe ñaari œuvre danañ jël sa benn.
Collectif bi ëmb plasticienne, maanaam ñi yëngu ci wàllu art plastique, di ay soxna nekk fii ci réew mi, ñoom nag dañu bëgg rek lu gën a leer ni ñu amale bi la séddale.
Waaye dañoo gis ne dañoo def sélection, 100 yu manqué 6 nit la ñu jël, te boobu 8 jigéen la ñu nekk, te ñenn ñi ca comité ba lañ nekk.
Bokk na ci leneen li leen gën a ñor li nga xamante ne rek mooy toogaayu soxna yi ci bërëb yi ñuy nase, su ko defee rek lépp lu leen yitteel ñu mën ci taxaw.
Ñun artiste lañ, ni ñuy liggéey, ni ñuy toppatoo suñu kër, artiste lañ suñu liggéey. Ni ñu ko répartir nag du noonu, jënd ñi ay millions jox ñi ci des ay miettes. Bu ñu waxee presque waxaluñu jigéen ñi kese, dañoo waxal yeneen góor yi. Du affaire parité ah, parce que su nga aar amul góor amul jigéen, dëgg la, waaye nag bu ñu discriminer.
Fonds de riposte et de solidarité bi ñu jagleel secteur art et de la culture, ñu ne rek ñu ko doon xayma ci lu toll ci 3 milliards ci suñu xaalis. Jotoon nañ ci toftal ab pàcc bu ñu ne woon ci la ñuy jënd ay œuvre d'art. Jamono ji nag collectif bi am plasticien yi nekk fii ci réew mi.
Ñi nga xamante ne nag ay migrants lañu nekk fii ci réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom sax ñooy sàkku daal mën a nekk ci réew mi ak ñi nga xamante ne ay daw làqu lañu, ñoom it ku ne xam na ni ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti ci mbas mi. Moo waral nag mairie bu Ndakaaru lëkkaloo ci ak forum social ngir dimbali leen nag ci wàllu jumtukaay ñeel cet ak lépp loo xamante ne wàllu ko dund la. Soham El Wardini, maire bu ville de Dakar, ñu teewlu ko ak Mamadou Fall.
Dakar ñii suñu dëkk la ñu ñëw, dañoo jógee seen réew ñëw dëkk ci Sénégal, ay réfugiés lañ. Kon ñun dañ leen war a accueillir, ndax ñëpp xam ne ne Sénégal pays de la teranga la, ku fi ñëw dañ lay accueillir, boole la ci suñu bopp. Kon li ñuy defal suñu population yi moom lañ leen yéenee defal, danañ leen jàppale ci dund bi. Mairie Dakar li muy def ci population yi dana ko jéem a def ci ñoom, parce que ñoom sax xam naa ne war nañ cee am déjà, mais comme que dañ fi nekk te ay gan lañ soxla suñu ndimbal, dañuy ànd ak forum social mondial bi ak institution de la république bi jéem leen jàppale. Jàppale bi nag mooy ñoom itam ñuy respecter mesure barrières yi, di sol masque, di raxas seeni loxo, di respecter distance bi 1 mètre au moins.
Ma ngoog niñ ko waxee woon sànq ci ndoxteel li ak matuwaay yi nga xamante ne nag daanu ko jël nag ba mu mat sëkk ngir askan wi bañ a jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllu mburu. Naam boulanger yi dañoo taxaw nag ngir yokk mburu moomu, jëlee ko ci 30 yóbbu ko ci 40. Directeur bi ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi ma nga cay dalal xel yi tey xamle nag ni jamono ji du jamono yokk. Babacar Mbodj, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mohamed Samb.
Noo commencé woon benn waxtaan ak fédération des boulangers, ba si waxtaan boobu bi mu sottee nanu tëggaat texte yi, maanaam mooy lépp banqaas yu ñuy teg yëpp pour xool nan ñuy def ba secteur bi gën a dox. Léegi nag soo xoolee aussi domaine bu nu nekk loo xam ni aussi on est dans tenu par la légalité, parce que mënoo tëb tëb rek nga ni ay nit yéen li ngeen def baaxul duñ leen di retirer. Dafa am yoo xam duñ ko war a teg ba pare, mooy au niveau des gouverneurs dafa am des comités yu ñu waroon teg, yooyu teg nañ ko ba pare pour Dakar. Suñu paree si loolu nag maintenant am na benn dispositif boo xam ni mooy tax kuy distribuer pain duñ ko war a agréer, parce que distribution dafa war a obéir à des normes de qualité. Foog ñu xam yow si yan condition ngay distribuer, est-ce que am nga capacité pour distribuer ba pare fi nga koy distribuer ñooñu, est-ce que am nañu capacité pour mën a jaay mburu bi si anam yoo xam ni du doon ngaañ du point de vue de la santé des consommateurs. Ñoo ngi siy gërëm aussi fédération des boulangers. Je pense que démb ñoom def nañu seen benn sortie boobu déglu nañ leen, mais je pense que dafa fekk gestu bu kii la wokkatu bu tayee gestu la, parce que fekk na ni ñun suñu bànqaas yëpp teg nañ ko pare fay. Léegi lu fi des mooy déployer action de terrain yi, te ñoo ngi si mosuñu si jóg.
Ñu wax ci leneen muy ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo sonaloon ndaw soosé ca Sacré-Cœur ba jëlub nataalam di ko wërale ci xarala yi. Ñoom ñooñu nag gannaaw ba ñu leen tegee loxo, mandat de dépôt nañu leen, déféré leen. Ëllëg nag daañu leen àtte ci kanamu flagrant délit. Seen lim nag toll ci ñett. Ñu wax rek ci drogue bi nga xamante ni teg nañu ko loxo fële ci dëkk bu sell ba di Tivaouane. Yamba jooju nag takku lool sax. Commissariat urbain ba nag moo def liggéey bu am solo boobu foofee nag ca Tivaouane. Ñu ne nag lu ni mel sax daf fay faral di yomb te dara waralu ko lu dul moto Jakarta ya dañuy dem ba Tivaouane fekk ji fa Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Waa police Tiwaawan ci ni ñu koy defee nag saa su nekk duggoon nag ci quartier yi, ruq-ruqaat yi, ba teg loxo ñoo xamante ne dañ doon trafiqué yàmba ci dëkk bu tedd bii di Tiwaawan.
Teg loxo ci quantité bu toll nii di 7 kilo yàmba ak lu teg. Dafa am ñoo xamante ni dañuy lëkkaloo ak ñoom.
Ñun également am nañ benn réseau boo xamante ni composé d'éléments yoo xamante ni ci brigade de recherche bi la ñu nekk, mais en tenue civile. Ñooñu aussi dañuy def ay recherche.
Baara Niang ak i ñoñom ne nag naa daañu leen di teg loxo, dañoo def ay enquête xam dëgg mbir mi fu mu nekk ak fan lañ ko doon jaarale.
Saisie yamba bi, benn information lañ jot. Bi ñu exploité ko avec exactitude quartier bi ak lieu bi, ñu dem def fa lu ñuy wax planque. Bi ñu defee planque bi, gis nañu ay va-et-vient yu bëri, mu nekk ñun yéeg ci ay moto Jakarta ak ñoo xamante ni dañuy ñëw ak seen tànk. Bi ñu demee nag ba mu leer que ñun ni lii lu suspect la, ci lañ dale ci seen kaw. Fekk nañ ko muy livrer chanvre indien, benn cornet ci kenn ci client mi quartier Fogny.
Commissaire bi yokk si ne fii ci Tivaouane ñi fiy jaay ak trafiqué sinébre ñu ci bëri ay dawalkatu moto Jakarta lañu.
Muy phénomène boo xamante ni dafa commencé di gagner du terrain à Tivaouane. Quantité bu toll nii musuma ko fi jàpp. Depuis phénomène moto Jakarta yi di développé wu, mu nekk loo xamante ni ñu ngi ciy xeex.
Commissaire police bu Tivaouane ne ni ngi def seen kéemtalaay kàttan, bés bu nekk nag dinañ amal ay opération yu nu mel, te it daañu dugg ci quartier yi nekk ci biir Tivaouane ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di def ñaawteef yooyu ñu mën leen a teg loxo.
Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñeel na la. Léegi nag yegg rek ci police gindiku mën naa doon lu yomb, ndax ay jafe-jafe daanaam askan wa bu ñu fa yeggee ci commissariat yooyu. Léeg-léeg nag du ñu xam rek naka la ñu war a doxalee, moo waral ñu jël ay agent daal leen tàggat bu baax a baax. Gannaaw ba ñu ci noppeet jox nañu leen seenub lijaasa. Seenub liggéey nag moom mooy fexe ba képp koo xamante ni ñëwati nga ci commissariat yooyu, boo bëggee dem fenn ñu xam fa ñu lay teg. Dañu ci ànd ak Fatou Bintou Konté ak Jafara Ba.
Ci commissariat de police yi nag, boo fa yegsee, niñ lay accueillir dana tax ñi nga xam ne ñoom ñoo fay ñëw ñu am ab njàqare. Bu fekkee sax dañ la war a déglu, li ci ëpp dañ lay faral di yuuxu.
Mais di def ay démarches administratives, par exemple pour carte d'identité yi, ñoom li si ëpp dañ lay jànni, amuñu culture accueil. Police ñoom dañu war a disponible, nekk à l'écoute, mais dafa nekk loo xamee ni war nañ ko def seen formation, ñu war gën ko xam ñoom, ndax ñoom réprimander la ñuy gën a bàyyi xel, te loolu du seen bi. Ñoom protéger, garantir la sécurité des populations.
Mu nekk mauvais accueil boo xam ne fi mu toll nii lu toll ci 300 agents de police formé nañ leen ci lu jëm ci wàllub accueil, écoute ak orientation, ñuy xool nu ñuy wax ak population bi ci seeni biir commissariat yooyu.
Seetlu nañu ay jafe-jafe ci diggante alkaati yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi police yi, maanaam commissariat yi, ak ñi nga xam ne ñooy ñëw foofu di fa indi ay seeni jafe-jafe. Loolu sax moo provoqué kilifa yu mag a mag yi toog ne xalaat nañu daal ñu jéem a xool naka la ñuy jéem a indee formation bu mel nii pour que ñi nga xam ne ñoo nekk ci commissariat yi ak bépp service de police bu mu ci mën di doon, ñu dolli leen ñuy mën a xoolaat seen doxalin, xoolaat seen diggante ak askan wi, parce que ñun askan wi lañ fi nekkal, ñoom ñoo tax ñu sol tenue.
Ba tax ni ba ñuy jot li nga xam ne moom moo di seeni diplôme de formation yooyu, directeur général police bi ngi leen di xamal ne da ngeen a war a liggéey bu baax ngir li nga xam ne moo jëm ci wàllum accueil yi mu nekk loo xam ne dinañ ko gën a ñoŋal ci biir police bile ngir askan wi gën leen a mën a nangu.
Pour nous d'aller.
Pour ñun moo di fexe rek ba romb fi nga xam te ni daan nañ ko wees ci diggante askan wi, maanaam ñu am diggante bu gën a ñoŋ. Wàllu nag manœuvre bi moo di fexe ba nga xam te ni citoyen sénégalais bi dina dem rek ba jàpp police nii dafa nekk nag service public boo xam te ni bu ordinaire la, boo xam te ni mën nañ ci jot.
Considérer la police comme étant un service public ordinaire.
Renforcement de capacité boobu nag, agent de police yi ñoom ñoo ko amaloon ci ay fan, dina leen permettre nag ñu gën a mën a xoolaat seen doxalin seen biir commissariat yi ngir askan wi gën leen a ñeme.
Fële moom ca boor yi Somone, nappkat yi nag ñoo mer lool gannaaw nag ab décret aire marine protégée bi ñu ne nag dañu ko rek bëgg a def ci seen commune te kenn waxtaanul ak ñoom laata loolee di am. Moo waral nag boobeeb décret ñu ne duñu ko seetaan tey, duñu ko seetaan ëllëg, ndax bis bu sottee ñu baree bari nag ci wayjur ya daanu xëy dootuñu liggéey. Kon Abdou Karim Sall di jëwriñ ñi dénk wàllug alam gi, laata mu doon wax Macky Sall mu xaatim ab décret, waroon ne la ne seet ba noppi. Ñoom nappkat yooyu doon janoo ak taskatu xibaar yi, Abdou Karim gi.
Nappkat yu dëkkee Somone mer bu futtu lañu def ci jëwriñ bi yor wàllum alam bi di Abdou Karim Sall, moom mi ñu jàpp ni moo tax ba njiitu réew mi signé ab décret bi nga xam ne dafa jëm ngir puus géej gi ci seeni commune.
Décret bi mooy Somone dañ ko war a yóbbu aire marine communautaire, aire marine protégée, mu jël 5 kilomètres yoo xamante ni dafa laal ci géej gi. Léegi nag loolu bokkul woon ci li nga xamante ni ñun séntu woon nañ ko ba mu jaaxal ñu lool. Aire marine protégée bi ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Li tax ànduñu si mooy dafa dëppoowul ak sunu liggéeyukaay. Dafa di loo xamante ni tey bu ñu xesee ba dugg ci mooy Somone pes dee na fi, te loolu nag balaa mu ñu siy fekk ñu jóge si def leneen.
Nappkat yi di xamle ni dogal bi nguur gi bi mu ko doon jël toogul waxtaan ak ñoom.
Waaw, kii la dimbali u ne léegi dama laa xee, dama laa parkal 5 mètre, 5 kilomètre, ko dimbali laa ko, ndax baa ko doon dimbali daal ñëw ba si moom u nekka yow dama bëggoon kat dimbali la, dama bëggoon la ndax lan laa bëgg ma dimbalee la ka. Nu boobaa nu nekk nun lii la nu bëgg a dimbalee nu ñëpp, waaye nag dama laa dimbali rek suba la ma laa parkal 5 kilomètre, juróom ñeenti ñetti kilomètre fii ak Géeraw, 5 kilomètre fii ak biir géej, loolu duñu ko nangu la ma wax.
Li ni mel sax a tax ñu def ab pétition ci commune bi, ñu ëpp ci askan wi jàpp ni décret bi baaxul ci dëkk bi ndax day tax ñu bari seen liggéey yàqu.
Abdourahmane Diallo ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ba fële rek ca Mbaaw, wax nag ca canal ba nga xamante ne nag moom moo fa féete. Loolu nag ñu gis ni daal bari na ay jafe-jafe yoo xamante ne dana ko jur ci jamonoy nawet gi. Loolu nag ñu ne dafay gën a yombal sax booy xool yenn jàngoro yi ñeel marigot boobu nag moo waral plateforme bi nga xamante ne moom moo taxaw ngir yokkuteeg Mbaaw di sàkku rek ci jëwriñ ji dénk wàllu alam gi mu dimbali leen bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu ñuy dund. Salif Sow.
Wax ne rek dafa am lu fi xew, yàgg na fi xew nag, muy wàllu mbënd mi faral di ñëw ci li nga xamee ne mooy dex gi, te am na fu muy yegg, day yegg géej. Démb ci ngoon coow jóg na fi, dënn jóg na fi. Ñu rafetlu ne maire bi ñëwoon na fii ak le sous-préfet. Je pense que ñi nga xam te ñoo yor wàllu environnement informé nañ leen aussi. Dafa jot, moo xam maire ñu ngi koy interpellé, moo xam le ministre de l'environnement ñu ngi koy interpellé, moo xam l'État en niveau central ñu ngi leen di interpellé pour ñu ñëw trouver une solution définitive à ça. Lii si des nag mooy l'urgence, mooy ñu jéem a commencer le dragage sans délai du marigot pour que ndox mi mën a toog fi nga xam ne mooy liiwam, mooy fi nga xam ne fa la war a mën a nekk. Lañ fay jëlee ci suuf dinañ ci war a mën a stabiliser rebord yi, xool aussi nan lañ koy téye ba nga xamee ne du yàqal kenn. Beneen bi mooy bu fekkee defuñu loolu, feex guddi bu fekkee géej gi dafa feesaat wala mu yëngatu, parce que xam ngeen ne géej dafa siis, lu fa duggal te bokk fa daf koy génne. Ndox yooyu jóge ci kaw yëpp jëm ci dee ci géej gi, géej gi du ko génnewaatee, ay millions de dommages lay créer suñu mbokku pêcheurs yi. Bon, constat yi doy na, étude yi doy na, wax ji bari na. Donc koo xam ne ni am nga solution bu nekk ci tiroir, moo xam maire la, moo xam ministère de l'environnement, c'est le moment ñu ñëw taxaw ñu ci lii.
Ngiraan Ndiène mooy coordonnateur bu plateforme boobu ca Mbaaw. Ñu tënk rek la xew ca bitim réew ci Mali gi ñu soriwul dara ak juróomi chef d'état di njiitu réew yu fare ci Afrique sowu jant. Ñoom nag ña ngi leen di xaar rek ca Bamako. La leen fa yóbbu rek mooy dox tànku jàmm diggante nag kon kujje ga ak ña fare ci nguur ga. Loolu nag ñu gis ne ay jafe-jafe la yoo xamante ne nii jafe-jafe yu yàgg la. Jàpp leen ni kuréelu njiitu réew yooyu nag ki ko jiitee du kenn ku dul président en exercice bu CEDEAO di Mouhamadou Issoufou. Gannaaw nag ay bis bi weesu gisoon nañu ne am na ab mission bu fa demoon rek, waaye gis nañu ne amul benn loo xamante ni waxtaan la bu fa tukkee bu ñoŋ bu ñu mën a jàpp. Moo tax ñu am yaakaar ne xëy na ñoom ñi bu ñu fa yeggee nag tey jàmm dana mën a am rek. Ci fàttalit centre indépendant bu recherche ak initiative bu dialogue nekk fële ca Genève, ñoom nag ñi ngi am njort bu rafet ci tànk yooyu nga xamante ne njiitu réew yooyu ma wax léegi dinañ ko amal ca Mali. Li ñuy sàkku nag ci doomi Mali mooy ñu def seen kéemtalaay kàttan te jiital intérêt bu Mali. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci Maodo Malick Mbaye. Ñu yegg ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ngan gu yàqu gunge bu sori taxu ko jàkk. Nit ñi nekk ci suuf sàlloo jag-jagi Macky Sall ci wàllu politique, ci ñoom la L'Observateur xëy. Laboratoire politique bu Macky Sall la ko tuddee. Ña ca nekk di defloo ak dindiloo Macky Sall, L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci ministre intérieur ba woon di Mbaye Ndiaye, ràññee ci Abdourahmane Ndiaye, Abdou Mbow, Aminata Touré ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ca immeuble Tamaro ba ca Ndakaaru fa la ñuy jëlee dogalee xalaat yi di ko yóbbul Macky Sall ca palais ba. Le Témoigné nañu Macky Sall lu ko waay di dimbali jamono ji rek na ca gaaw, ndax mbir yi tar na torop ci moom. Ñool ñool yi mu di kiris Ñoo ngi ne jasar ci kawam, dar ko, sëkkatal ko, wër ko ba mel ne géej mbambulaan ci moom. Coronavirus baa ngi fi, demul, fabuwul, randuwul. Coowal suuf di jollee fu nekk ci réew mi, gaa yi ànd ak moom it bés bu Yàlla sàkk ñu dégg leen ci raaja génn wu rëy. Président de la République dem ba mel ne ku yëf yëppi loxo, bu ko ëppati loxo it. Sud nee nañu dutee ñëpp gis nañu ne mandat 5 atam bi mu nekk mitti na lool te tar ci moom. Ne keroog ba ñu ko falaate ngoonu 24 ci weeru février 2019 ci premier tour bu présidentiel ba ak 58,27 %, boobee ba léegi noppaluwul. Deuxième wala dernier mandat la, Sud nañu ak bu mu ci mën di doon daal du mandat bu sedd ci moom. Réew maa ngi ci crise ndax Covid 19 bi lëmbee àdduna, mu boole ko ki scandale mal gouvernance yu fi feeñ bés bu nekk. Loolee doyul, gaay mi ci parti bi di APR dëkkee sàgganu akuk càggante ba seenub der di yàqoon nu nekk ndaxuk fant sirokuk tibbantey tànk gu ñu nekkee. L'info nañu ma ngi seeti pexe ci koom-koomu réew mi. Moom jiit réew mi ne ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, sàkku na ci ay ministre am ñu baral seeni jéego ngir suqale koom-koomu réew mi, mu di plan de relance économique. Leneen lu mu sant ay ministre am te sant leen ko ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, Soleil national nee nañu moo di li mu ne gouvernement bi na fexe te góorgóorlu ba tabaski gi ñu jëm xar doy ci réew mi, borom kër bu ci nekk am gàtt bu mu mën a tabaskee, xar meeg li koy togg, mu di denrée de première nécessité yi ñu fexe ba mu doy ci réew mi ba ku ci nekk mën caa jotee. Coronavirus beeg ni mu mel ci réew mi, Soleil national nee nañu président national sàkku na ci ñi séq xeex bi ñu gën a taxaw ci wàllu sensibilisation bi. Le Quotidien nañu li yàq lépp réew mi nag moo di coronavirus bi, ni mu sëkkatalee secteur informel bi dafa dem sax ba jéggi dayoo. Nepp enquête boo xam ne kuréel gi di Laboratoire sénégalais des migrations def na ko ci diggante 25 ci weeru mars ba 25 ci weeru mai 2020, feeñal na ne li coronavirus bi yàq ci secteur informel bi ci diggante Ndakaaru, Ndar ak Kees ëpp na lu ëpp tuuru. Waxi suuf yu tuuru fan yi ci réew mi, journal Source A ci la xëy ak entreprise yi fekk bax bitim réew te aakimoo suufu Sénégal ndax seeni milliards yu ñu yor di ko fi xëpp. Bokk na ci Compagnie sucrière sénégalaise mi ngar dajoo ci suufu réew mi lu mu néew néew 10,000 hectare ak ñaar. 2010 ci jamonoy Abdoulaye Wade daggal nañu ci réew mi Chinois yu Datong Trading Entreprise 60,000 hectares yi suuf ngir ñu mën faa bay sésame. Compagnie agricole bu Saint-Louis, yéenekaay bi nee nañu mi ngi toog ci 5300 hectares yi suuf. Source A yamu ca, ne ci page 5 am jukki na fa privé yi aakimoo lu bari ci suufu réew mi. Les Échos nañu coowal suuf li am ca commune bu Sindia ndeke romb na li ñuy wax ca Ndengaleer, ne ca forêt classée bu Sindia jël nañu fa 556 hectares yi suuf ne dañu koy def ay logements sociaux. Mujj gi ci lotissé ko, dagg ko defi pàkk di ko jaay ci la ñu mujj. Ca Kiñaabour 1 dagg nañu fa 90 hectares yi suuf jox ko Maysa Ngom, 70 hectares yi suuf ñu jox ko Idi Thiam. Am nay 100 hectares yi suuf ak fukk yoo xam ne benn ab espagnol la ñu ko jox. Ca Kiñaabour 2 ñu dagg fa 207 hectares yi suuf jox ko Charles Adat. Les Échos nañu ngër-ngër ak ŋàppaaral gi gaañi nekkee ci suufas réew mi moo waral ngay dem ci gox fekk fa ay conseillers yor xaalis bu dul jeex te goro ñu yattuñu, amuñu palto, amuñu place. Ñi ñu placé woon garde à vue ci coowal fital ak bali fital yi police tegoon loxo ca Touba, L'Observateur nañu démbit ca police bu guy mbind fa la ñu fanaan, yóbbu woon nañ leen tribunal waaye retour de parquet lañu leen def. Libération nañu ñaar la, mu di Saliou Thiam ak ki ñu ne moo di complice am di benn waay bu tudd Cheikh Lo. Journal Libération nañu ba ñu leen di enquête, wax nañu ci enquête ba lool ku ko dégg yéemu ci àdduna. 10 pistolet automatique ak juróom-ñett, 20 fetali tëgg ak benn, 634 cartouches pistolet automatique, 53 cartouches fusil anti-émeute ak 98 munitions de guerre moom la waa police fekk ci atelier bu Saliou Thiam. Yéene kaay bi nañu muy Saliou Thiam di Cheikh Lo, ku ci nekk ci ñoom wax nga waa police fa nga doon jële fetal yàkk bali fital ya. La Tribune ak Vox Populi xëy ñoom di ñu wax ci seen xët yu njëkk musiba mbaba kumba mi am démb ca Yoff. Vox Populi nañu benn ab camion bu amutoon ni frein moo def accident ca Yoff ba faat fa ñetti doomi aadama. Kenn ki ab marchand ambulant la, ñaar ña ca des ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ki 3 at la am, ka ca des 7 at. La Tribune nañu ñoom ñaari xale yooye ñoo bokk benn famille.
Ñu koy jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye bu baax a baax. Gis naa Ndiaye mi ngi en place ak jigéenam Mamadou Ndiaye. Xam naa li ci internet bi moom damay dem rek teewlu ko de l'autre.